Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, maa leen di nuyu, di leen ziar. Bëggoon wax rek comme moom fu mu toll nii, gars yi ñëpp si war a jàpp mooy loolu. Waaw, affaire coronavirus bi ñuy wax tey, maa déglu rajo bi RFM, dégg ñu naan non, ñi ñu ngi doon dundee, ñu ngi koy dundee ba léegi. Léegi xaale na ma leen woon benn vidéo ngeen gis Europe ñoom tey léegi tey ni ñuy dundee, te ñaanuma Yàlla Sénégal egg ci lii quoi. Moo tax ndax ñooñ di wax noonu naan ni ñu doon dundee la ñuy dundee, nekk si marché di liggéey, jéem a jël benn précaution. Am na affaire fu muy toll, dëkk nii lay mel. Xool leen, xool leen dëkk bi, xool leen dëkk bi, xool leen baar yi. Fii la nit ñi daan toog di naan. Tey seeni borom jommi nañ ndax duñu liggéey. Xool leen oto yi di daw nii yëpp, dañu am autorisation. Ba ci man mii di dox, dama am autorisation pour dox ci mbedd bi ndax sama liggéey moo tax quoi. Di profité di wax ne mbokku moodu moodu yi ak jabaru moodu moodu yi ak gelu moodu moodu yi, ku ci sa jëkkër wala sa far ren weer yi yónneewul wala lu mu la doon yónnee mu wàññi ko, ngeen xam ne lii moo ko waral. Dëkk bee ngi nii, fii yëpp suñu mbokk Sénégal day fi doon taxaw di daan seen doole. Góor Yàlla fi lañ daan taxaw di liggéey. Tey kenn mënu fee taxaw, kenn mënu fee liggéey. Gis ngeen mbedd bi nu mel nii, mbedd bee ngi nii, picc doxul. Ñu fi nekk di dox ne si néew, dañuy rëcc génn war a dem jëndi, dawaat dugg, ndaxte bu ñu jàppee lu ne mën na leen si fekk. Moo tax ma ne woon naa def vidéo bi wan leen ko. Sénégal li ñu leen wax ngir Yàlla yonent bi, heure bi du heure werante. Ñii jël nañu affaire bi dugal si ay sujet yoo xam ne kenn xamul lan la, ay sujet sëriñ gi, ay sujet lii wa kii lale. Ñii si profité pour indi ay problème yi kenn xamul. Lii dafa dëgg la, dafa am. Xool leen, dafa am. Lii lan la? Lii àdduna bu tukki la, bëccëgu ndar kàmb, kenn mënul dox, kenn mënul dem, kenn mënul ñëw ndax feebar bi fi leen toll. Ñun Sénégal, Yàlla dimbali nañu, tollooguñu foofu. Kon li leen médicaux yi di wax, li leen médecins yi di wax, li leen ministère de la santé di wax, jéem leen ko topp, ngeen def ko ngir ñu bañ a egg ci lii. Ndaxte ñun bés bu ñu eggee ci lii, ndax ñii ils sont très bien organisés ba nga xam ne lii fu mu toll nii, ñi toog seen kër yi amuñu benn problème. Mais Sénégal bu ñu fa toll woon, ah, dina ñàng de, dina ñàng trop. Kon nag xam nga comme affaire bi garaawoogu fa noonu, parce que fii ñii am na ñu dee, fii am nañ ay cas yoo xam ne kenn xamuñu mu toll. Ñun nag eggaguñu foofu yëpp, Yàlla dimbali nañ. Kon nag nañ jël suñu précaution. Élèves yi jàngeetuñu, université yi jàngeetuñu, toog leen seen biir kër yi, bàyyi leen lépp lu ngeen doon def, toog leen seen biir kër yi. Ñu mënut a ñàkk génn, nañ génn, jël seeni précaution yu mat sëkk. Waaw, parce que lii dafa garaaw, lii dafa garaaw. Xam nga dëkk bi da ngay bëgg a jooy sax. Waaw, xool leen lii oui, kenn amul foo dox, kenn amul fenn. Te xoolal, bu ma fi toogoon tuuti léegi, police fekk ma fi nee ma looy dox ci mbedd bi. Gis ngeen lii. Kon Sénégal, yeewu leen, bàyyi leen werante bi. Heure bi du heure werante bi, jàppante leen te leen xam ngeen xam noo leen def. Li ñuy wax coronavirus bi, ku fi taxaw naan du dëgg, da ngay nax sa bopp. Santal Yàlla bi mu la dalawul. Yàlla nañu Yàlla aar, Yàlla ñi mu dal Sénégal ñëpp, Yàlla nañu wér, ñu mu dal si àdduna bi, Yàlla nañu wér, Yàlla teggal ñu ko, ñu dellu suñuy activité. Te buñ ci jugee nag, ñu xam ni set dañ doon wax ay set setal chaque jour. Léegi nag di ngeen set li muy jëriñ, set nga nii li muy jëriñ. Tey ku setal woon ci mbedd mi, set nga sa bopp, di nga raxas sa loxo 10 000 fois ci journée bi. Wasalaam, yaa ngeen def waay. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura te sàmm ñu.